Doona waaw, yabu ma ko sax, dañoo war a bëre rek. Ñaa bu Ndaw moom dañoo war a bëre.
Ñaa bu Ndaw diisul si yow.
Déggoo li ma la wax, Géejawaay li waral ma dugg jël daam, parce que damaa bëgg a def biiru Géejawaay.
Da nga bëgg a yëngal Géejawaay.
Waaw, ma xam ne moom moo fa ëpp coow. Man nangu ko jël pour bëreek moom. Moom Ñaa bu Ndaw moo ko gumbee keroog.
Waaw.
Waaw, na ñëw.
Mu ñëw.
Sama gaal fa laa ko seer. Gaal laa yor rek. Waaw, nee naa samay li ma waxoon sa waay rek, sama gaalu topp laa leen def rek.
Te gaal bi mu ngi Géejawaay ba nii nii nii.
Ba nii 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 kañ. Xanaa ñoom ñu bañ rek, ñu waxtaanee ko ñoom seen biir rek. Waaw, Ñaa bu Ndaw a ngi fa, keneen ki tamit mu ngi fa, faaleen bi.
Caaru Daaru Faal.
Gaalu Daara Faal, waaw.
Ah, Siteu ñu ngay tëkku nii sant nag see defe lañ jóge, mais ay mbër lañ de.
Waaw, defer day defar mbër rek. Waaw, defar day defar mbër rek. Waaw, man Géejawaay laa seer sama gaal, te bëgg naa leen jël incha Allah rabbi su lu yàggul dara, suñu combat man ak ñoom ñu taxaw.
Kon da nga pare nga pour bëre ak ñoom ren jii nii nii nii?
Billaay wala ren déggoo.
Balaa saison bi tëj.
Samay supporter danaa leen 9 points laa leen dig, 3 combats 3 victoires.
Loolu nga bëgg ren.
Ci kàttanu Yàlla, parce que carrière laay def. Loolu moo waral ma bëri dimanche, xëy lundi dem entraîner, parce que carrière laay def, parce que xam naa ne maa ngi amaat lu gën a metti si li ma jógee.
Te xam nga ne lu métti nga nar a amaat, te xamal ne instant yow la gars yi bëgg a daan.
Moo tax man la xam naa ne lu gën a metti si li ma jógee si laay dale gi waat. Moo waral ñu buñ bëree dañuy continuer suñuy entraînement, gumbee suñuy mbokk yi xamante ne ñoo am combat, suñuy grand ku si mel ni Fëgala Birigal bu Ngor Abdou, xam nga ñoom caatu Yoof lébu gi daal. Képp ku si am combat rek, yaa ne la Yàlla may ndam. Ndakaaru bi bu leen gumbee ba pare, ñu nekkaat suñu ruux, dem uti gi doole.
Est-ce que xam nga Thiatou Daouda Fall bi ngay tendance?
Bu baax a baax a baax a baax. Bu baax a baax a baax. Mbaru suuf la, mbaru fanaa la.
Mbëru suuf.
Waaw.
Thiatou Daouda Fall, Moussa Ndoye moo ko fi daan di.
Waaw, moo tax man la moo xama maanaam ay wet lay bëree.
Waaw, ah, wet lay bëree quoi.
Ay wet lay bëree, waaw.
Te loolu da lay neex.
Torop.
Mais day xeex de.
Waaw, xeexam du sax.
Ah.
Non, xam du sax lu mu xeex xeex bu la jamee jam.
Sa kanam bi leer na ne Thiatou Daouda Fall bu la jotee mooy loolu de.
Wallaay wallaay, du xeexam du sax. Jaar xeexam du sax, yàgg yàgg si suuf lay bëru wet la. Yee, Ñaabu Ndaw moom neex na bërël.
Ñaa bu Ndaw.
Waaw, moom neex na bërël.
Soo Ñaa bu Ndaw bu ràccee ba leewaat ak yow. Foo koy jaar?
Waaw, moo tax man la Moo tax man la neex na bërël.
Ba toog si ay tànkam.
Neex na bërël de, bilaay. Man ñu may wax ay combat yu baax.
Nii nii nii.
Barke Sëñ Fall, ñu may wax combat yu baax a baax a baax.
Comme ñan lañ lay proposé?
Ñu may wax combat yu baax a baax. Am na combat boo xam te ne man maanaam samay mbokk la des pour mu taxaw.
Nii nii nii.
Waaw.
Mais yow bëgg nga boobu? Wala gënul la?
Man bañu ma kenn.
Kan lañ lay wax?
Ñu may wax Maama Lamine.
Tarkindaa bi.
Bilaay.
Kooku moom ñeme moo ko jël.
Si man la des maanaam.
Kooku gaynde mer la fanaanoo de sa waay.
Mais maanaam.
Yow Mama Lamine bu bëri soq ngay wax de, Mama Lamine boobu ngay wax nii.
Waaw, Maama Lamine, waaw. Bu ëpp doole boobu laa bëgg sax bu taxawoon. Ñu may wax ay combat yu baax.
Ok.
Yeah. Si samay mbokk la des.
Ah, say mbokk de moom buñ la bëggee moom am na fa xam ne
Yeah, voilà. Diop doo dafa ma amee revanche.
Diop doo.
Ah, dafa ma amee revanche de.
Te yàgg yàgg dañ koy jëli.
Loolu làmb jooju amul làmb joo xam te ne moo may gën a metti sama àdduna si loolu noonu.
Diop doo.
Combat bu ma mës a bëre sama àdduna ba fi ma toll nii, bi ma juddoo ba léegi, combat boobu moo ma gën a metti.
Si ñu la daan ñëpp.
Nangu naa ne war na ma mën a daan quoi. Mais li si laxasu woon moo baree rek. Moom sa làmb ba si, waaw, xam nga Yàlla quoi. Waaw.
Liss Ndiago moom dégg naa sa boy di ko classe, di ko tendance.
Waaw, moom nii yàgg nañ dox suñu combat. Muy yaaxoo si ménagère am.
Ah, manager am soo la moom si la doon yàqoo.
Waaw, mais ñoom nañ xam ne ñoom.
Waaw.
Avril la ñuy bëre.
Waaw.
Maa ngi nekk sama ruq di entraîner, di leen waajal.
Di leen koji fin saison.
Waaw.
Waaw, fekk yow tam war nga mën a bëri diggante fii ak avril.
Moom laa lay wax.
Après ku fa génn nga koji ko.
Képp ku ma mënta amaat adversaire bi ma mënta amaat sama bët, man foofu laa ko teg.
Si ñaar ñooñu nga ko teg.
Waaw. Yeah. Te dinaa liggéey bu baax a baax.
Dëgg la.
Waaw, lépp lépp lu waa di jooy si man rek, maa ngi si tànk yooyu noonu.
Dëgg la.
Waaw, te dinañ si nekk bu baax a baax a baax.
Raymond, maa ngi lay bëgg, Raymond TV, ah, Raymond borom Djilor, maa ngi lay bëggee di la ziar. Ah, Antoine Diogoye Diouf ñu ngi lay bëggee, nee na monument, notre fierté. Ah, Mor Sène, vraiment gars yi nekk ci ligne bi du commentaire yëpp ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax, di leen di ziare, di leen di ñaanal jàmm, di leen di kontaane. À part ñooñu tey amul yeneen mbër, mais am na yeneen mbër yoo war a mën a bëri aussi.
Non, man foofu sama Bilaay, foofu rek.
Voilà. Wala yow foofu rek nga ko wekk nii.
Zoss bi ñu ngi wax suñu combat sànqa rek. Waaw, biñ dajee rek avant may ñëw fii rek, promoteur woo na ma di ma wax sama digganteeg moom.
Yow ak Zoss.
Waaw, ma ne ko mais ma wax ak samay nig ba pare.
Sama staff ak samay xarit yi may àndal. Waaw, ñooñu.
Ñoom buñ bëggee rek bëgg nga.
Ñoom luñ bëgg bëgg naa.
Mais kon ñoom nañ la xoolal fu nooy de, parce que am na ñoo xam ne ni moom mooy loolu moom.
Non, man damay man ñoom luñ bëgg rek bëgg naa. Man bañu ma dara si làmb. Parce que waaw, mënoo dénkaane ba pare bëgg a rocc làmmiñ.
Bu ko rocc làmmiñ.
Waaw, looy def daal da nga siy yëgoog ñoom quoi.
Mais liñ lay jëwee aussi yaa ngi koy dégg.
Man?
Waaw.
Non, dégguma yenn
Doole bi da nga war a yokk doole bi.
Doole Doole nekkul luy feeñ si ñaa nangam.
doole la ñuy wax moom.
Xoolal kii combat moo adversaire am.
Waaw.
Buñ taxawee, yow boo yoroon sa xaalis foo koy teg?
Waaw, mais aussi Waaw.
Bu dee xamoo ko. Soo yoree sa xaalis fële nga koy demee, bu dee xam nga ko, soo yoree sa xaalis si moom nga koy teg. Te doole nekkul loo xam te ne da nga koy bind si yaram ne doole ngi nii fii la feeñ. Mosoo gis mbër mu liggéey ba ne am na masse, am na lépp, mu contact ba pare loolu des fa. Waaw, te làmb contact waa loolu liggéey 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 noo mënta toll, contact mooy làmb.
Dëgg la.
Contact mooy làmb. Xoola si Pape bu ngaan rek.
Waaw, sof.
Waaw.
Waaw.
Xoola poids lourd bu mu fi jàppoon ni muy def ak yow. Parce que ëpp ñu ko doole, bu ñu taxawoon si balance ñoom ñoo ko gën a diis.
Dëgg la.
Mais ëpp ñu ko doole.
Dëgg la.
Yaa loolu nag ñi koy wax mooy xam nga rek.
Ñi xamul.
Waaw, ñi ko xamul xamoo, mais man ñi ma xam dëgg nañ. Bi may doo ko dugg si làmb fi la la fekk. Comprendre nga?
Dëgg la.
Lépp fi la la fekk. Yaa kon ku dugg si làmb tey rek, amaana bëgg siw bi moo bare yi nga yor sa téléphone bu leer taar sa vidéo pour mën a publier sa TikTok. Comprendre nga? Ngay soog a ñëw si làmb tey, mbër bi di bëri sax moo la jiitu si làmb.
Jiitu si làmb, waaw.
Comprendre nga? Tey man mënuma si làmb yow lawul.
Dëgg la.
Parce que yaa ma si jiitu.
Dëgg la.
Mais yow sa téléphone bu leer, sa iPhone nangam rek na xaaral ma def wax si diw ak diw ak diw.
Dëgg la.
Comprendre nga?
Dëgg la.
Fekk ku xamul xamoo.
Dëgg la.
Ndaxte tey ñun bu ñu demee bay fayee ko suñuy kese dem di fay ay millions.
Waaw.
Di ko dagg suñuy billet. Di dem di entraîner di ñëw, kon bëgg nañ dara.
Am na loo bëgg, waaw.
Mais loo bëgg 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 dara dara dara, loo ñibbi waale indi état wala loo nangam ak nangam, am na ñoo xamante ne say kilifa la, loo xamante ne ñoom ñoo ko moom si yow. Yow moomoo loolu.
Moomoo loolu.
Ñoom ñooy xool yow ki nga bëre, yow poids bi nga war a bëreeg moom, nii nga war a bëreeg moom, état bi nga war a yóbbu sa digg moom. Man ñëw naa si làmb, indi naa poids, bëre naa ko, daan naa ko, man sama combat man ak naaru soxaas.
Waaw.
Mais après bi ma toogee ma wéet, naxuma sama bopp. Xam nga lu tax naxuma sama bopp?
Waaw.
Damaa xam ne li ma jël ni moomu ma ko.
Donc
te bëri naa si, daan naa si.
Dëgg la.
Yeah, parce que xol bi nekkatu fa ni mu fa war a nekkee. Bëri ba ni mu waroon gaawee nekkatu fa. Mais li ma gënal mooy sportif, man athlète laa. May màgguwaale ak sama doole ak sama poids. Mooy doon loo xam te ne moo may gënal, moo may arrangé.
Dëgg la.
Da ngay xool sama génération, seen combat ñi fi mujjee jël poids ñëpp, seen combat bi ñu demee avant ñuy dem stade daan nañ leen.
Daan nañ leen, dëgg la.
Léegi bi ñu ñibbisee ñoom après lu ñu def reculer waat, xoolaat seen bopp. Xam ne ñoom lii moomuñu ko, dem dindi ko.
Dem dindi ko.
Te làmb moom dafa baaxoo contact.
Yaa ngi contact kili.
Si laa jógee avant.
En tout cas ki la yor de moom boo ko toppee moom muy Ibou Diop Mbela ngi.
Ma ne avant may ñëw ni laala bi ma bëreeg dimanche, lundi damaa dem contact, mardi même chose waat tey.
Dëgg la.
Suba incha Allah dañ ko si nekkaat. Lundi bi damaa matinaalu demaat ngoon contact. Parce que maanaam làmb laa opté.
Yaa ko opté de.
Te sama diggante man ak sama supporter.
te njom Te yaay woote woon ngel doole te njom te njom doole, njom doole xoytaa.
Ngel doole, Waaw, yow xam nga loolu bu baax. Waaw, yow xam nga loolu.
Waykat bi moom nee na njom doole xoytaa.
Comprendre nga, te man samay diggante samay supporter àq laa ko def. Àq bi mooy su ma toogee heure entraînement jot, ma toog ñuy jàkkaarloo man, àq la. Parce que dañuy toog fu nekk di weerante. Te ñun suñuy gox ñoom xamuñu maanaam ñu leen ñu tuutal wala ñu leen ñàkkal fayda.
Dëgg la.
Kii xam na li may wax, doomu lébu la.
Dëgg la.
Comprendre nga? Indi leen victoire bu mënta saf si àdduna. Mais boo daanoo rek nekkatoo waaja.
Nekkatoo waaja, waaw.
Comprendre nga?
Dëgg la.
Boo daanoo nekkatoo waaja.
Nekkatoo waaja de.
Dégg dama naan dégg lu ne.
Waaw.
Dama naan wéet du jooy.
Gars yi di la classe lu ne nga koy dégg.
May wéet du jooy man kese ak Yàlla, may wéet du ko jooy. Te combat bi ma jub ma jël si samay matuwaay. Xam nga moome lan? Samay morom yam te ne ñoo juddundoo màggandoo si benn koñ, buñ ma gisee entraînement lañ ma fekk.
Na nga wutoon génn fenn.
Ak Seydina Mouhamed, suñ ma gisee entraînement lañ ma fekk. Xamuñu si lan laa nekk, xamuñu si dara. Dañuy wax mbër làmba ji bàyyi wala ma ne leen làmba ji Yàlla baax na. Fekk ne maa ngi si làmb ji.
Yàlla baax Ndeysaan.
Parce que lu tax? Ñoom dañuy toog fu nekk di weerante.
Di werante ndax yow.
Ma xam ne weerante boobu li koy faj mooy man daan waa ji rek.
Waa ji rek.
Waaw, loolu rek mooy dindi loolu noonu.
Macha Allah, am na solo, am na champion bu mag mu ne ci ligne bi. Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah, Alaaj Bokar.
Le grand champion Fakman, ancien gloire Djeylani Pouy.
Mais Bougar.
Mais temps yi nag da nga ma bàyyi de Djeylani, gëj naa laa dégg de.
Non, il faut nga dégg ma nag. Billahi wallahi, xoolal sama xel bi mooy fattu.
Ah.